Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lu mel ni jàpp jant bi agsi na fii ci Sénégal ci jamono ji ñuy wax ak yéen, waaye fii ngeen gis ma teg fi flèche bi, foofu la jant bi nekk ci niir woowu, moo tax ma ne su koo gis. Waaye jamono ji weer waa ngi tàmbalee làq leen ci leeru jant bi, waaye comme fii dafa xaw a xiin ci sow bi, ba xiin yooyu mu def niir yooyu làq jant bi, moo tax ma ne su koo gis. Waaw, waaye jamono ji tàmbale na fii ci Sénégal, tàmbale woon na bu yàgg nag ca 3h05, waaye foofu jant bi naaj wee tax tàng gi te li ko weer wi laal du bari, moo tax loolu bët mënu koo xool ba di ko gis. Waaye bu jamono ji nga xam ne jant bi wàcc na, nga xam ne degré bi wàññiku na, weer waa ngi koy tàmbalee dugg bu baax ci kanam tuuti, ay 18h48 yooyu danay gën a kii. Waaye fii ma teg flèche bi net rek fi la jant bi nekk jamono ji, mais nag yi niir wee tax mu ne si koo gis. Mais bu fekkoon du woon xiin wi, du woon niir wi, kon yéen ñëpp da ngeen jàkkaarloog ni nga xam ne weer wi noonu lay duggee ci jant bi di làq lenn ci ceeneeri jant bi, leeru jant bi. Waaw, fi may waxe yéen nii rek net ci luñ mën a gis ak bët, weer waa ngi tàmbalee dugg ci di làq lenn ci leeru jant bi, ñu koy tuddee muurum jant. Diggante bi nga xam ne ci la loolu di am, fi ko weeru tàmbalee di dugg ba keroog mu koy génn, fi jàpp jant bi tàmbale fi muy yem 5 waxtu lu yu teg 52 minutes. Kon tàmbale woon na ca 3h05, waaye booba jant bi dafa nekk ci digg kii bi, moo tax mu ne su ko gis, bët du ko mën a xool, lenn ci appareil dañu ko doon man. Mais bu doon jamono jii ñuy wax ak yéen nag, nga xam ne fi mu ne nii may wax ak yéen, nga xam ne ñu ngi ci 18h30, bu fekkente ne asamaan si amul yenn niir, da ngeen koy gis ak seen bët. Waaye fi mu ne jant bi dafa dugg ci niir yooyu, sowagul nag, nga xam ne mënees na ko xool ak bët. Bu fekkente ne niir wi nekku fi, su ngeen xoolee seen bët da ngeen di gis weer wi ni mu xaaj, li mu téye lenn ci jant bi, maanaam li mu làqe lenn ci jant bi. Waaw, foofu flèche bi nekk net rek fi la jant bi nekk. Waaw. Nee ba 18h48 nag ci lay téye ci ëpp ci jant bi, genn wàll gi lépp, nga xam boo ko mën bu fekkonte ne niir wi nekku fi, da ngay gis xaaju jant bi ni ko weer wi def. Mi ngi noonu.